Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangu nu suñuy koor, nangu nu suñuy jaamu Yàlla, moo xam ci weeru koor la ak weneen weer bokkut ak weeru koor. Di ziyaare ñëpp, mboolem kilifa yi fi teew, ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu nu te jéggal nu suñuy bàkkaar ñu ñëpp.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Yassir li al-asira wal yasira, warud li sihaaba ya xadira. Yassir lahum bihi allasi ta'assara, fa kullu ma yassartahu tayassara. Barkab Seexul Xadim. Ginnaaw ba nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci sangub sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Muhammadinil Muntaxa, suñu Boroom yàggal ko fi bu baax a baax, ba li mu yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci islaam ji, rawatina ñoo yoonu murit, suñu Boroom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa xaada yépp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant bu baax mbooloo mi, di ci jiital ki nga xam ne mën na ne gox bi rafle woon na lu mel nii, ban ko daa jëggaani di ko defi ci ay jumaa yu fasantikoo, muy Sëriñ Muxtaar Jenn, di ko ñaanal suñu Boroom gën koo sàmm, gën koo aar, xafisahullah wa raxa wa ayadahu wa nasara, te lépp di ngir dundal diine islam, waaye tamit lépp ngir ñaan goo xam ne Seexul Xadim radiyallahu anhu ñaanoon na ko ci dëkk bi, yu mel nii di firndeel ñaan googu nangu gum nangu. Bu loolu jàll tamit, ñu ngi siyaar ak sant waa daayiratu Jaalibatul Maraaxib, ñoom ñi nga xam ne yu mel nii ñoo koy organiser, di yu am solo yoo xam ne mat nay baril, ndax ay jullit danoo war di fàttalante lenn ci pongo yi nga xam ne moo téye seen diine. Buñ tuddee jëwriñ ji sëñ Amet Diop, tudd nañ waa daayira bi yépp, waaye tamit ak waa lañ na saxaafiya bi nga xam ne ñoom ñooy amal waxtaan yi ak di tànn thème yi, si njël sëñ Abdul Xaadir Lo, moom tam buñ ko tuddee tudd nañ ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Mbokk yi, tey Comme ni ko sëriñ bi waxee, ñuy waxtaane loo xam ne ñëw na ci aw weeram di alquranul karim, di loo xam ne lu mat a waxtaane la, waaye tamit tem la boo xam ne buñ ko doon wax fii ba 3 fan wala 4 fan wala sax ay weer, kenn ku jël mën nga wax leneen lu sa moroom waxut, ndax bari gum bari ay ngëneel. Waxtaane ko tamit di li yoll lool, ndax weer wi nga xam ne moom la nekk di weeru koor, sikk sàkk amul ne suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ko wàccee moom alquran si weer wi. Kon mën na ne si weeram la nekk. Waxtaan wi nag incha allah, comme lu ñu waxtu yu may, bëgg nañ koo tënk si point yi nga xam ne moom lañ bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy danañ wax lan mooy alquranul karim ak lim làmboo, ay turam ak ay melokaanam yoo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala indi na ko ci alquran ngir di ko tagg moom alquran ci ay aayaat yu fasantikoo. Waaye tamit danañ ñëw ci alquran lan mooy ay ngëneelam ci ki nga xamante ni moom moo ko saxal di ko jàng, def ko comme ab téere. Waaye tamit sa mujjantal ba danañ tudd yan teggin lan war a yore bu ñuy jàng alquran, ndax lépp loo gis tamit war nañoo wax méthode bi nga xamante ni noonu lañ ko war a defee ngir nit ki man see bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, baatu alquran si ñi nga xamante ni ay jàngkatu arab lan wala ñuy nab nabi si arab, mën nañ kaa dégg ñaari anam. Mooy baatub alquran si luxa, maanaam si langaasu arab, nan la ko waa arab dégge. Waaye tamit alquran si maana al islaahi, maanaam borom xam-xam yi nan lañ dégg alquran ak lan mooy jëmmi alquran. Bu ñu waxee baatub alquran si luxa, ñi jàng grammaire mooy naxu, danañ xam ne alquran masdar la. Masdar nag bu ñu wax dafa am lu ñuy woowee al mustaxaat, mooy yi nga xamante ni fa la baat yi soqi ko. Moom alquran mi foofu la bokk. Mi ngi jóge ci fi'lu wala verbe bu ñuy wax xaraa, gi firi jàng na. Iqra bismi rabbika lasi xalaq. Xaraa mooy jàng na. Kon alquran masdar la, ñu bàyyi ko ci jëmmi fi'lu boobu, mooy ci verbe boobu nga xam ne dañuy wax yaqra'u, di wax xar'an, di wax qiraatan ak qur'aanan. Yooyu yëpp di ay masdar yoo xam ne baat bi foofu la bàyyi ko. Baatub alquran na buñ ko waxee lan lay firi, mooy am na ñaari anam. Bu njëkk bi mooy jàng ak tilaawa wala aljamu, boole ñaari mbir. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala mi ñu koy firndeelal ci aaya bu ñuy wax naan: laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa isa xara'naahu fattabi qur'ana. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Seydina Jibril di indil alquran, mu meloon ni lu xaw a yàkkamte ngir sawar gum sawar ci aayaat yi ak neex gum neex. Suñu borom naan ko bul yàkkamti, dafa la ndànk rek, incha allah. Waaye jëmmi alquran nag mooy lan? Kon loolu li leen waxtaan léegi mooy jëmmi baat bi, fan la soqi ko ak lan lay tekki. Mbokk yi, alquran, xale bi doogu judd sax boo ne ko alquran lan la, dañ la wax ne alquran wax yàlla la. Kon alquran kalaamullah, waxi suñ boroom subhanahu wa taala la. Du waxi bi yonent comme hadis nga xam dana hadis de waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Wala ñu ne hadisul qudsi ba tey day nekk waxi Yàlla ba tey, waaye dafa am lu leen wuutale moom hadisul qudsi ak alquran. Dana ñëw insha Allah. Bu ñu waxee alquran, waxi Yàlla la, mu wàcce ko ci ab yónnanteem bi mu gën a bëgg, gën koo fonk, di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xam ne mutahabbid la bi tilaawatihi. Aboon na ay téere yoo xam ne jaaroon na fi, ak ay téere yoo xam ne téere xam-xam la, waaye jëmmi alquran téere la boo xam ne boo koy jàng yow da nga see war a yéene fas si ak jaamu Yàlla, ndax bépp araf boo si jàng rek ab tuyaaba la la suñu borom di bindal, wuute ak yeneen téere yi. Ba tey téere la boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko bind muy ay waxam, waaye mu aaral ko boppam ba nga xamante ni amul lenn luñ si mën a sensé, waaye tamit amul lenn luñ si mën a yokk, waaye tamit amul lenn luñ si mën a dugal ba mu saf guub alquran. Moom la suñu borom wax naa inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafisun. Alquran de man suñu borom maa ko wàcce, maa ko bind, waaye ba pare nag maa ko wattul sama bopp. Wattul sama bopp gi mooy lan? Kenn mënu see def dara, ndax am xam ngeen ne si bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ay ixtilaaf amoon na, ay wuute amoon na. Ñenn ñi waa Makka ak waa Madina, waa Lansaar ak waa Xurays, kenn ku ne yenn saa yi ngay créer ay aaya, waaye wax yi ñu doon wax soo ko xoolee ak Alxuraan day mel ni ça fait deux, ngir wuute gun wuute ak ay suñu borom subhanahu ni mu ràbbee Alxuraan, ay maaniyam teftaloo gi mu teftaloo ak balaaxaat yi nekk ci Alxuraan, loolu suñu borom rek moo ko mën, keneen mënu ko ku dul suñu borom. Moo tax mu ne man Yàlla maa bind Alxuraan, maa ko wàcce, waaye tamit maa koy wattul sama bopp ba kenn mënu see def dara, wala kenn mënu see dugal dara, wala kenn mënu see yokk dara lu dul man mi nga xamante man maa ko bind. Alxuraan nag amoon na ay téere yu ko jiitu woon, ndax xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjantalu yonent, moom la Yàlla mujjee wàcce ci ab yonent. Yonent ya ko jiitu woon am na ay téere yu leen suñu borom joxoon ngir ñu si sukkandiku di si gindi xeet wa nekk ngir dugal si diine islam. Ñu mën see tudd Tawraat, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcceloon Seydina Muusa. Ñu mën see tudd Injil, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcceloon Seydina Isa. Ñu mën see tudd Sabuur, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcceel Seydina Dawuda alayhi salaatu wasalaam. Ba Alxuraan mi nga xam ne moo mujj ñëw fol leen ñoom téere yooyu yépp ba pare gën leen. Moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax sa tasawur si xaar naan tawraatuha qad i'tawaha Muusa, injiluha qad i'tawaha Isa, suma awa zaburaha Daawuda kama atawa furxaanaha Mahmud. Mooy ñeenti téere yoo xam ne loolu la ñuy woowee al kutub as-samawiya, mooy téere yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko wàccee jox ko ay yonenteem ngir ñu si gindi nit ñi ngir ñu mën a dugg si diine lislaam. Moom alquran nag ñépp xam nañ ne Yàlla mi ngi ko wàccee si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni may faral di wax, lenn loo gis rek suñu borom dafa am lu muy tànn mu gënal ko sax. Bu ñu xoolee si bisub tey bi rek, bis yi bi ni mu bëree lool, suñu borom dafa jël ajjuma mu gënal ko si bis yi yépp. Weer yi bëri lool, mu jël weeru koor mu gënal ko si weer yépp, ba mu wax ne koor de man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Ndax xam nga ne weeru koor kenn mënu ko fay ku dul suñu borom. Ndax tey jii kenn ku la bëggoon sant ne la wooral dong, loolu waxuma waaye da nga sikk sàkka naan ba xam da nga ko mën wala doo ko mën. Moo tax suñu borom ne maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon moo tax mu jël ko mu gënal ko. Waaye tamit noonu la jëlee guddi laylatul xadar mu gënal ko si guddi yépp. Noonu la jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko si yonente yépp yu mu bind. Waaye tamit mu jël alquran bi mu gën a fonk si téere bi mu jël, mu folli téere ya ko jiitu woon, mu jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu donc buñ si yemoon doy na muy njariñul alquran. Yonente bi mu gën a fonk moom la jël jox ko téere bi mu gën a fonk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa bëggoon alquran lool si jamonoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fiy nekk booba dajale wun comme ni kaamil yi mel nii tisaaroo, ñu dajale alquran si benn kaamil, loolu amutoon. Waaye daf daa digal saxaaba yi ñu di ko mokkal, ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud nga xam ne jàmbaar la woon si alquran lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa teg si wetam ngir mu di ko mokkal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit lu mu si mën a mokkal rek mu di ko daa mokkal. Ba ni mu fu jógee, saxaaba yu bëree bëri dañ daa jëfandikoo yenn saa yi ñu jël ab aaya ngir bañ kaa fàtte, di ko bind si ab der wala di ko bind si ay yére ngir fonk gun fonk alquran. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqoo, si la Seydina Abu Bakar daa di dajale alquran, ñu def ko fi mushafin waahid, si benn kaamil, ci benn téere. Ba fi muy law di law di law ba ni Seydina Osman ñëwee nekk si xilaafa gi, nga xamante ni ixtilaafaat yi bëri woon na, waa xawaarij fële, waa siya fële, waa ñële fële. Léegi Seydina Osman nag kenn ku ne di bind sëb kaamil, riwaayaat yi wuute lool, kenn ku ne di ràcc di jëmale sa kanam. Si la Seydina Osman dajalewaat ñu bind muy benn téere, mu nekk kaamil boo xamante ni bu leer naññ la, ñu joxoon ko Hafsa ba ni mu lawee moo mujj nekk ni kaamil bi. Waaye Alxuraan si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la demee woon, mooy Yonent bi daf kaa fonkoon lool, daan wax saxaaba yi ñu di ko bind, waaye dajale wuñ ko woon si benn téere. Kon dajale gi si benn téere mi ngi tàmbalee si jamono yi Seydina Abubakarin Siddiq ba ni mu àggee si Seydina Osman bun Affan. Alxuraan nag ñu bëri baatub alxuraan rek lan xam ne mooy alxuraan, waaye suñ borom subhaanahu wa taala si biir téere bi wax na fa ay tur yu wuute yoo xam ne alxuraan moo ko moom, ay tur yu fasante ko, xam ne tur wi lii suñ borom alxuraan la na ma wax. Tur yu bari la nag, waaye bokk na sa tur yooyu jëmmi alxuraan. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran kat, alquran ji na ngeen xam ne man maa ko moom, te nag day gindiwaate aw ñoñ. Képp ku si sukkandiku def alquran muy sab téere, mën na laa gindi fii ak fan jëm. Kon bokk na si turi alquran baatab alquran bi ñuy wax. Waaye bokk na si tur yi ba tey alkitab, alif laam miim saalikal kitaab, ak tilka ayatul kitaabil mubin. Ab téere nga xam ne du jëfandikoo baatub alquran, waaye baatub kitaab lay jëfandikoo, téere. Kon bëri na si alquran lool fu suñ borom di waxee baatub kitaab, kon alquranul karim la si la jubloo wax, moom la si namm ngir wax ko. Bokk na si tur yooyu ba léegi ar ruux, ruux gi xam, ruux gi xam doomu aadama daf koy yore, te yenn saa yi mu wax ko ngir jublu si Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam, comme aay bi suñ bi doon wax léegi, wa kazalika awayna ilayka ruuhan min amrina. Soo xoolee baatub ar ruuhan huna alquran, alquranan min amrina aw kitaaban min amrina. An Yàlla kat wàccel naa leen, yónnil naa leen ab téere ngir muy lijjanti seen mbir, di leen jëfandikoo. Képp koo xamante ni sa lislaam lënt na la, téere boobu moom mu lay jubbanti ba nga xam sa diine jooju. Kon ndakate yenn saa yi nga fekk baatub ruux si alquran, suñu borom jëmmi alquran la tudde ar ruux foofu. Yenn saa yi suñu borom jëfandikoo alxawlu wax, téere mu tudde ko alxawlu wax, wala xad wazalna lahumul xawla. Boo xoolee alxawla foofu suñu borom alquran la fi waxal, wax alquran. Kon foofu suñu borom baatub alquran la jël weccee ko baatub wax, wax jooju mooy alquran, mooy téere bi. Yenn saa yi suñu borom jëfandikoo baatub al wahyu, wahyu gi nga xam ne moo daa wàcc si yonente yi ngir di leen wax ak a wàcc ay ayat quran ya. Yenn saa yi wahyu googu nag day ñëw ngir remplacer jëmmi baatub alquran. Innama unzirukum bil wahyi. Boo xoolee al wahyu foofu suñu borom li bëgg a wax mooy alquran la bëgg a wax foofu. Yenn saa yi suñu borom jëfandikoo baatub al amru, ndigal, te baat boobu ba tey am na foo xam ne alquran la bëgg a wax, lu mel ni zalika amrullah, zalika amrullah. Am foo xam ne am nuur ak leer lay jëfandikoo moom alquran, baatub nuur lay firi, baatub nuur, lu mel ni wa anzalna ilaykum ruuxan aw nuuran mubinan.
Wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Foofu boo xam ne an nuur huna alquran, wàccel naa leen de ak leer goo xam ne leer gu leer nañ la, ngir ngeen di si niitu, di si leeru, ngir mu leen di leeral seen mbiri diine ak li ngeen war a jëfandikoo yéen doomu aadama yi. Kon bëri na, am na foo xam ne alfurxaan, bëri na loo xam ne si Alxuraanul karim suñu borom dafa jël baatub alxuraan jëfandikoo ko yeneen baat, moom lañuy woowe asmaul quraanul karim. Ba tey si alxuraan moomu am na foo xam ne su ma daf koy tagg mu ñëwee as sifaat, sifa ay melo, ay melokaan nga xam du ay tur waaye ay melokaan lay doon. Téere la buy ràmmee, yenn saay mu ne téere bu tedd la, yenn saay mu ñëw ne téere ba la boo xamante ni day tabel nit, yenn saay mu ñëw ne téere boo xam ne bu màgg la, yenn saay mu ñëw ñu ne bu téere boo xam ne dëgg kese la lëm lënd, yenn saay mu ñëw ne téere boo xam ne bu nu màggal la, bu nu teddal la. Yooyu ay sifaat la si alquran. Am na foo xam ne alkarim la jëfandikoo, téere bu mag, alkarim, innahu la quranun karimun. Soo xoolee foofu quran ñëw na, baatu quran ñëw na, waaye karimun mu nekk sifa si alquran, mooy naat. Jàng grammaire dinañ xam ne ma bëgg a wax. Yenn saa mu ñëw almajid, bal huwa quranun majidun fi lawhin mahfusin. Kon xool alquran ñëw na ba pare mu indi beneen sifa ngir di melal alquran, mooy almajid. Yenn saa mu ñëw alxasis, innahu la kitaabun asis, la kitaabun asis. Kon indi na alkitaab mu ñëw alquran, waaye mu indi alxasis ngir tagg jëmmi téere bi, màggagum màgg ak tedd gum tedd moom alquranul karim. Yenn saa mu ne alxaq, innahu aw in hadha la huwa alqasasul xaq, in hadha la huwa alxasasul xaq. Soo xoolee fa baat alxaq la jëfandikoo ngir sifal ko. Almubaarak, téere la boo xam ne bu nu teddal la, bu nu màggal la. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Yenn saa mu ñëw ne basiir la, nasiir la. Alxuraan day gindiwaate waaye alxuraan day xuppe. Basiiran wa nadira fa arada aksaruhum, comme ni ñëwee si aaya ba. Basiir la moom alxuraan, waaye nasiir la, mooy day gindiwaate. Képp ku bëgg a gindiwaate, ku bëgg a tege si yoonu jub, alxuraan mën na laa gindi ba nga jub. Waaye nasiir day xuppe de. Yenn saa alxuraan ñëw xuppe, fa man saa fal yumin wa man saa fal yumin, waaye nag inna a'tadna li zalimina naaran ahata biha suradiquha, ba aaya ba jeex. Yenn saa alxuraan ñëw di xuppe de, ku def lee ah naa dagg sa ndigg. Yenn saa yi al mubiin, yenn saa yi mubiin, alxuraan ñëw ne lii kat téere la boo xam bu leer la, buy leeral la, bu leeral la, mubiin la. Tilka ayatul kitaabil mubiin. Kon foofu indi na baatub kitaab mu taxaw palaasu alxuraan, waaye mu indi mubiin muy sifa, muy melal alxuraan tedd gum tedd ak baax gum baax ak lim ayoo si ak leeral. Léegi nag li ñu tax a jóg dëgg ñu doog see ñëw mooy lan mooy ngëneelul alxuraan. Kon yi doon wax léegi lépp mi ngi aju si baat bi moom alxuraanul karim, maanaa bi ak fam jaar moom alxuraan ba nin si jotee ñun jullit ñi di ko jëfandikoo, ak tur yi nga xamante ne am na ko, ak tagg gi ko suñ borom subhanahu wa taala di tagg si alxuraan. Mbokk yi, danoo sopp si jullit bu nekk mu saxoo di jàng alxuraan. Sopp na si jullit bu ne muy jàng alxuraan, di ko bëri lool. Ab jullit dafa war di bëri alxuraan, di ko jàng. Foofu nag dinaa fa taxaw, ndax ñun murid yi yenn saa ñu xéer xéer gun xéer lool. Am na ñoo xam ne da ngay dégg sax ñu naan ñun xasida yi ñoo ma gënal alxuraan. Loolu yaatu na, siiw na. Wala da ngay dégg am ñoo xam ne man li ma mën a jàng si xasida mënu ma kaa jàng si alxuraan. Bëri na loolu, yaatu na, siiw na. Te moom tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu si Masaalikul Jinaan bu ak mu naan la adim ay masalik aywa adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaab. Nit ki nga xamante ni mokkal na alxuraan, man ko loolu miin ko, war naa saxal chaque jour mu jàng donte ñetti isi bi alxuraan. Ki nga xam ne nag sama classe gi nga xam ne dinañ nabb nab bi da feragul ijji gu fer ijji gu dëgër, ñoom nag moom lépp lu man si alxuraan rek lu man donte benn saar la, ñaari saar, war nañ koy jàng heure bu ñu xëyee. Waaye ki nga xam ne moom mokkal na alxuraan, suñu borom def ko mu mën alxuraan lool, war naa saxal chaque jour gën ngaa gàtt walaw salaasatan minal ahsaab, donte ñetti isi bi alxuraan la mu saxal ko di ko jàng. Kon foofu la sëñ bi tegoon alxuraan. Kon moo tax alxuraan lu ñu sopp la.
Waa tax na moom sëñ bi, gis ngeen biñ ko yóbboo njaareem, bin ne ko ñi lay topp 40 nit lay doon, 40 nit lay doon la wax. Lan ko wax? Lam leen tontu woon mooy waa waaye ko kon ne 40 nit yooyu naa tànn 40 nit ñu mokkal Alxuraan ñu nekk sama wet, ngir ñooñu heure bu ñu xëyee di ko jàngal Alxuraan. Kon yow mi nga xam ne am murid nga, kon foofu rek war ngaa sukkandiku xam ne kon sëñ bu mag bi ku fonkal Alxuraan la. Te xam naa loolu sax ab temu boppam la, mooy Sëñ Tuubaa ak Alxuraan àgguñ sa, waaye wax mooy indi wax ngir bàyyiloo nit ñi ne Alxuraan kat lépp looy mën a def, xasida yi baax na la, waaye lépp looy mën a def jiitalal Alxuraan doog see teg loolu. Ba tey beneen buy wane ne ñun murid dañoo war a fonk Alxuraan, gis ngeen ko, am na ku mës a ñëw siyaare si ko, jox ko ay tiraanga, ay addiya. Fekk sëñ bi daa jàpp, mu ne ko joxal ma ko sama waa kër. Sëñ bi ne ko joxal ma ko sama waa kër. Waa ji yaakaar ne sëñ bi waa kër dana ko ay soxnaam la wala la yaakaar ak ay doomam. Bi mu ñëwee ne ko sëñ bi ne ko jox nga ko, mu ne ko waaw, mu ne koo ko jox, mu ne ko soxna si laa ko, mu ne ko déedéet. Bu ëllëgee su ma la waxee sama waa kër mooy ñooñu Alxuraan ñooy sama waa kër, ñooñu Alxuraan mooy sama waa kër. Te loolu day firndeel la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne inna lillahi ahlina fi nnaas wa ahlullahi fi nnaas hum ahlul quran wa xaasatuhum. Yàlla dafa am ay niti boppam si nit ñi, ay tànneef si nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, ñu ne ko Yonent bi ñooñu la, mu ne ñooñu ñooy ñooñu Alxuraan. Kon moo tax jullit bi sopp nañ si moom muy bëri lu muy jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan dafa am solo lool, mbokk yi. Te suñu Borom subhanahu wax na si Alxuraan ne inna alladina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaakum sirran wa alaniya yarsuuna tijaaratan lan tabura. Ñi nga xamante ni dañuy saxoo di jàng sama aaye, te mooy sama téere bi di Alxuraanul karim, di julli, mooy matale waxtu juróom yi. Bu ne julli nag mooy matale waxtu juróom yi si wax, waaye waxuñu tey boo jullee tisbaar jëlal takkusaan wala nga jëlal ñetti fan doo julli, déedéet. Wa aqaamu salaat, julli ni mu la waree nga di ko def ba mu mat. Waaye nag wa anfaqu mimmaa razaqnaahum, jël sa alal di ko dépasse si yoonu Yàlla, def te Yàlla tax. Suñu Borom nee na yarjuuna tijaaratan lan tabuura, ñooñ da des nañ am, danañ am njaay moo xam du lamb. Te mbokk yi nga xool commerçant rek, ku am njaay moo xam du lamb. Xoolal tey nga sarse ab bitik, heure boo xëyee loolu nga sarse nga jaay ko ba mu jeex, wala ngay taaba taaba di wër marché ambulant, lépp loo yor boo xëyee nga jaay ko ba mu jeex, sa njaay du lamb. Loolu lan moo gën a kawe? Kon moo tax mu ne képp ko def loolu, jàppal ne mel na ni am na am njaay moo xam ne li ma jox du lamb, mooy dinaa ko dencal ba ëllëgee man xëy moom fay ko fay koo xam ne fay ko kawe lay doon. Te fayub Alxuraan fii si àdduna lay tàmbalee. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxaat si ay bayit ne rabaau man yatlu kitaaballahi yuxallidul bisra bila sanaa'i. Waxaat sa beneen bayit ne rabia man yaxbudu bil qur'ani munsilahu riban bila xusraani. Sëriñ Tuubaa nee na tonu na, bénéfice na ki nga xamante ni day saxoo di jàng Alxuraan, waaye tonu goo xam ne bénéfice goo xam ne du ko rëccu mukk te du am benn pertement si loolu mu def. Te fay gi fii lay tàmbalee, fii si àdduna. Wax naa ko léegi, nituk Alxuraan du torox, nituk Alxuraan deesu ko dimbale, waaye day dimbale waate. Te képp ku jàq, képp ku jaaxle, si moom nga jëm. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax foofu. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ba tey Alxuraan boo koy jàng day tax nga am ab yool bu kawe lool, waaye suñ Borom subhanahu wa taala daf lay fayal boppam, daf lay bëggal boppam. Ba tey loolu li koy firndeel mooy waxi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ji muy wax naan ajrul ilahi wal jasaa'i wa sawaab yanhul liman yaqra'u afdalal kitaab. Mooy fayuk suñ Borom subhanahu wa taala day gën di kawe, di gën di màgg, di gën di yëkkatiku si ki nga xamante ni day jàng Alquran. Kii jàng Alquran, li ko Yàlla fay du kenn du xam benn, ñaar, ñett, ñeent, déedéet. Yàlla da koy jox rek, Yàlla daf koy jox rek. Kon loolu ba tey bokk na si ngëneelu Alquran, mooy ndakate kiy jàng Alquran day tax mu am fayug Yàlla goo xam ne du dakk. Te mbokk yi, kenn ku nekk su ñun li ngay ñaan mooy fayug Yàlla gu du dakk. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Jërëjëf, waxtaan wi am na solo lool te xam-xame, tabarakallah, na la Yàlla fay yiw bi jaahi Cheikhil Xadim.
Xam naa waxtu wi xaw naa xat tuuti, ndax am na ay laaj yu fi nekk, moo tax yi ma ciy dolli lu bari, ndax moom yi mu war a wax yëpp wax na ko, leer na nañ. Li ma ciy dolli tuuti rek mooy alquran ci boppam di ci nekk ci ay xam-xam nga xam ne maanaam jommal na boroom xam-xam yi. Su boroom li tax muy wax fa in lam tafaalu wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam tafaalu walan tafaalu. Li tax Yàlla di wax loolu, maanaam du ngeen mas a andi lu mel ni alquran, du rek andi ay wax yi ay kii làkk arabam ak ay arab yu neex, déedéet. Li ci nekk ci ay xam-xam moo tax bokk na ci li tax muy wax loolu. Yàlla ni mu waxee alquran ji ak ni mu ko nosee, am kenn ku ko man mënut a doon waxi mbindeef. Léeg-léeg Yàlla day wax ci misaal: saabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard. Fee mu ne saari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard. Fee lu tax mu ne ka ardi samai, fee mu ne ka arduha, maa ngi fàtte ana ayna al xufaaz, arduha samawat wal ard uiddat lil muttaqin. Fee as-samawat la wax, fee mu ne as-sama. Lu tax mu wax loolu? Xam-xam la. Yàlla bi muy wax ci Maryam, wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina, ci suratu Tahrim mu ne wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina. Fee dene farjaha, fee dene fa nafaxna fiha, fee mu ne fa nafaxna fihi. Lu tax mu jëfandikoo fiihi ak fiiha? Lu tax? Ci suratul Anbiya, suñu borom bi muy tudd yonente yi, wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin, tudd na Ibrahim, tudd Ayub, wa Ayuba id naada rabbahu anni massaniya durr wa anta arhamu rahimin, wa Ismail wa Idris wa dal kifl kullu min asabirin, wa dannun id dahaba mughadiban fa danna an lan naqdira alayhi, ba mu jeex. Wa Zakariya, mu jar ci aw turam, wa Zakariya id naada rabbahu rabbi la tadarni farda wa anta xayru warithin. Mu ñëw ci Maryam tudd ko, wallati la wax, waxut wa Maryam, wallati da ko junj rek. Lu tax mu waxee noonu? Loolu bu ñu ko doon tas fii day jël waxtu, waaw, waaye di wax le rek maanaam alquran li ci nekk ci ay xam-xam kenn xamut ni mu toll. Li may dénk sama bopp ak di ko dénk ñépp rek mooy ñuy góorgóorluwaat ci jàng xam-xam, sàkku xam-xam, ndax kat ay noon jóg nañ ngir yàq alquran ji bokk fi jëlee. Loolu nag du mas a am, waaye nag aar gi Yàlla aar alquran, yuriduna li yutfiu nuurallahi bi afwahihim ak yuriduna an yutfiu nuurallahi bi afwahihim, ñaari maana yëpp bokkuñ. Ay nit taxaw nañ ngir bëgg a fay alquran, loolu nag du am, ndax Yàlla aar na ko ba noppi. Waaye aar gi ko Yàlla aar nag ci ñun ñi la ko mën a jaarale. Ma nettali benn xissa boo xam ne jàngkat bu mag bi ñuy déglu mooy Mahmoud Khalil Xusari, di wane ne maanaam jàng faaw ñuy jàng xam-xam, faaw ñuy jàng ulumul quran, alquran ak li ci aju, ba ci qiraat yi sax, fukki qiraat yeeg juróom-ñaar yeeg fukki faw ñu koy jàng. Bu ko ñëpp mënut a jàng tamit am ñu ko mën a jàng. Mahmoud Khalil Xusari moom moo ko nettali, nee na da am réew bu mu demoon fekk fa ay kaamil yoo xam ne yahud yi, juif yi ñoo ko soppi. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Ñu soppi ko daal di koy jàngee wa qalat al yahudu yadullahi maghlulatun allat aydihim wa uminu bima qaalu.
Boo waxee xullat aydihim wa lu'inu bi ma qaalu, Yàlla da leen di xas ñoom yahud yi. Waaye boo waxee allat aydihim wa uminu bi ma qaalu, aw tàgg lay doon ci ñoom. Mahmoud Khalil Xusari ba mu gisee kaamil boobu, mu daal di koy déclaré, ñu jële ko fi. Moom moo waral kasetam bi mu njëkk a def ci riwaayatu Xafs, mu génne ko. Kon kooku liggéey na alquran, liggéey na alquran. Kon faw ñuy jàng alquran, di jàng xam-xam, xam-xamu diine, di jàng xam-xamu alquran, ngir kat mën a xeex ak noo ñi mën a jàmmaarloo ñoom. Loolu nag faaw ñu def ko. Mahmoud Khalil Xusari moom na ko Yàlla fay. Man mii wax ak yéen rek, man mii gént naa ko mu am fu mu tëdd, sol lu rafet, moom Xusari, mbooloo taxaw. Bi may ñëw di dugg si, maa ngi xool, may laaj mbooloo mi: waaw, Mahmoud Khalil Xusari moom lim sol, kan moo ko jox? Ñu ne ko Seydina Jibril moo ko solal, Seydina Jibril. Kon kooku liggéey na alquran, mooy Mahmoud Khalil Xusari bi nga xam ne moom la ñuy déglu bis bu ne. Kon na ko Yàlla fay.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.